RFM matin, 8 heures jot na. Jàngeen jëf mbokk yi, yéen doog jàmm. Bisimila ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj Assane Gueye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yeeg bureau comité pilotage dialogue national bi ñu taxawal démb, ñett ci ay vice président nga ca di kilifa ñu toftal ci kilifa gi jiite boogeeg mbootaay Ibrahima Famara Sagna, yeneen ñetti secrétaire ak juróom-ñetti président commission thématique, bokk na ca ñetti général yu ne à la retraite. Mbiri Guy Marius Sagna ci kanamu chambre d'accusation bu Ndakaaru tey jile ngir rek sëgg ci càkkutéefu ay avocat ngir ñu may ko liberté provisoire, moom activiste bi. Talaata tey jiit ñuy xaar dogalu tribunal ñeel mbiri boomuk soxna Fatoumata Mactar Ndiaye, nekkoon ni jamono vice présidente bu Conseil économique, social, environnemental. Ñu fàttali ne ci sumb bu njëkk ba ñeel àtte bi, procureur moom la mu sàkk woon ci ki nu toppee boom gi mooy ati kaso giirug dundam. Sport gi, Malal Junior Diagne la ñu ci àndal, wàllu culture ak Hadj Ndate Diop, Mamadou Mouhamed Ndiaye ak revue de presse bi, Abdoulaye Diop ci technique bi. Waxtaan wi ngir Sénégal di dialogue national bi, daal dinañu taxawal bànqaas yi nga xamante ni ñoo ko seq boobu liggéey, muy bureau bi. Démb la woon ci ndaje ñeel boobu comité de pilotage. Am na nag ak àndandoog ak marché ci wàllu gis-gis ak xalaatin ci liggéeyab démb ba woon. Bokk na ci it ñetti vice président yoo xamante ni fal nañu leen ca, ñetti secrétaire ak juróom-ñetti commission yoo xamante ni ñett yi ay général yu à la retraite ñoo ko jiite. Leeral li Alaaji Njogu Jenn.
Toll nañu ci 14 nit yu ñaara ànd ak président bi Famara Ibrahima Sagna ci bureau bi ñu denk dialogue national bi. Ñetti vice président yi di député bii di Aïda Mbodj, syndicaliste bi di Mody Guiro nekk njiitu CNTS ak Mor Ngom di ministre conseil spécial bu président de la République. Gannaaw vice président yi, secrétaire yi toll nañu tam ci ñett, muy Abi Diallo jiite AGS di mbootaay gi ëmb jigéenu juriste yu Sénégal yi, Déthié Faye jiite pôle bi ëmb ñi ñuy tuddee non aligné ak tam Nadjirou Sall. Ci juróom-ñetti commission yi ñu taxawal nag, ñett yi ay général ñoo ko jiite, muy commission politique nga xam te ne général Mamadou Niang newoon fi ministre de l'Intérieur moo ko jiite. Naka noonu tam commission paix et sécurité jiite ko général Mamadou Sow newoon fi njiitu l'armée bu Sénégal. Beneen commission bu ab général jiite di commission ressources naturelles nga xam te ne général Abdoulaye Fall newoon fi tam njiitu l'armée bu Sénégal di CEMGA moo ko jiite. Lu soxal yeneen commission yi, Baydi Agne bu CNP moo jiite commission économique et sociale, Roqiyatou Gassama moom jiite commission environnement et cadre de vie, Jakaria Diaw newoon fi gouverneur, newoon fi tam directeur de cabinet bu président Abdoulaye Wade, moom lañ teg ci boppu commission modernisation de l'État et lutte contre la corruption. Ambassadeur Seydou Nourou Ba moom moo jiite commission décentralisation et territorialisation des politiques publiques. Yamok Marie Angélique Savané di soxna sa Landing Savané moom ñu dénk ko commission synthèse. Njiitu kuréel gii di ANET di association des élus départementaux, Maodo Malick Mbaye la ñu tànn mu nekk ki ñu dénk kàdduk comité de pilotage bu dialogue national bi. Boobule kuréel nag, président de la République nag mi ngi ko samp si 26 ci weer décembre bi ñu weesu.
Jërëjëf Hadj Ndiogu. Maodo Malick Mbaye mooy porte parole kuréel gi nga xamante ni moo jëm ci dialogue national bi. Ñu déglu ko ci anam yu nu liggéey démb ci déggoo mu ne Maodo Malick Mbaye.
Dem nañu ci en tout cas njiitu président Famara Ibrahima Sagna, comité de pilotage du dialogue national. Waxtaan nañu, waroon nañoo fal juróom-ñaari commission, fal ci président, fal benn commission muy commission synthèse, ñu fal ko présidente aussi. Commission yooyu yëpp fal nañ leen te amul benn benn moment bu ñu voté, lépp consensus la. Balay boobu dañoo fal bureau bi war a ànd ak président liggéey, mu nekk ñetti vice président ak ñetti secrétaire. Biñ koy fal amul vote. Dama wax ni nag ci démocratie rek la nit ñi di toog, lu waay wax ñu ne d'accord, mais dañuy wax ni toutes les démocraties sont tumultueuses, seules les dictatures sont silencieuses.
Waxtaan ngeen ci consensus, mais société civile bi génn par le biais de Babacar Ba mi nga xam ne bokk na ci, daal di ne am na ci loo xamante ne dañ leen ci xaw a beddi. Yéen lu ngeen di tontu ci loolu?
Waaw, mais xam nga tey wax nañu, comme je dis, loolu am na ci li nga xamante ni li ëpp solo sax mooy dañu waxtaan, ñu ne am nañu ñeneen yuñ ci war a dolliwaat ci ñooñu. Dem nañu ba wax ni nañu jël ci, nañu nekk ay ndaw ak ay jigéen, mais nañ ci sóor lu bari société civile bi. Donc yaakaar naa ni bon, boo jëlee waa patronat bi, société civile nga leen di boole. Tey boo jëlee, bari na ci ñi nga xamante ni d'accord ma ni société civile dañ leen beddi. Xëy na nag gisin la bi nga xamante ni mën nañ ci toog gën a waxtaan ba gën ko yaatal.
Waa Forum Civil ñoom, ci bataaxal bu nu yónnee njiital comité pilotage dialogue national bi Ibrahima Famara Ibrahima Sagna, di ci leeral ni lépp luy ndàmpaay ak luy tukkee ne ak gàddul di prise en charge ci seen ab nekkin ci boobu comité pilotage ak liggéeyin, jéggal nañ ko kuréel gi. Ñoom dinañu daal di jëlal seen bopp lépp loo xamante ni moom la laaj nay frais ngir bokkuk ci boobee liggéey ñeel Sénégal, seeni ñooñ muy Birahim Seck di Abdoul Malick Bousso, ngir ñu mën a liggéey ci anam ya mu waree ci boobu comité pilotage dialogue national. Ba tey ci xibaar seeg RFM, jàppale ni Moustapha Diakhaté, kii di porte-parole adjoint bu APR, Abdou Mbow dafa gis ne mooy ki dàqee boppam ci biir parti bi ak taxawaayam ak ni nga xamante ni noone lay jëlee kàddu safaanoo lool ak doxin ak rëddini parti bi, di lu mu ñaawlu moom Abdou Mbow. Ñu fàttali ni moom Moustapha Diakhaté ci weneen wàll taxawal na yoonu boppam di courant ci wàllu xalaatin ak gisin, courant de pensée boo xamante ni Manko Taxaw Sunu APR la ko duppee, ngir kon ak tëggaat ñeel parti boobee. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu yoon ak chambre d'accusation cour d'appel am Ndakaaru bi sëgg tey ci talaata ji ci li nga xamante ni mooy càkkutéef ak avocat yu Guy Marius Sagna ci ñu daal di ko may ak baw ak nëgëndiku, liberté provisoire. Moom activiste bu FRAPP France Dégage bi ci kaso weer a ngi wala lu ko ëpp, lu jëm ci wàllu ko bokk gu mbokkoon ci manifester gunu amul ndigalal kilifa yi ci Ndakaaru la woon. Ñu fàttali ne ci li nga xamante ni mooy càkkutéef gu njëkk ga ñeel liberté provisoire, doyen des juges daf ko gàntaloon, Pape Balla Gueye.
Mu def lu tolloog 2 weer ci kaso bi. Talaata ji yemook 21 ci weeru janvier ci la Guy Marius Sagna di xam nu muy mujjeeg mbir yile. Moom mi nga xam ne moom moo nekk njiital FRAPP France Dégage, mu ngi nekk ci loxo yoon ci 29 ci weeru novembre bi ñu génn, bés bi nga xamante ne ci la doxee ci buntu palais de la République ngir daal di ñaawlu yokkute gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci njëgu courant gi le. Ñu daal di koy teg loxo moom ak juróom-ñett ci ay ñooñam ñoo xam ne ñu ngi bokk ci collectif Ñoo Lànk. Juróom benn yi nag lañ daal di jox bàyyi ndégandiku, mu des Fallou Galas Seck, Ousmane Sarr ak moom mile Guy Marius Sagna. Ñoom nag ñu ngi leen di toppee mbirum fippu, def ab attroupement, waaye itam bokk ci ab manifester goo xamante ne dañu koo tere. Loolee lépp ñu gàll ci ndoddam nag, mu daal di koy dàq. Guy Marius Sagna daal di am ab grève xiifal lu tolloog benn ci ayu bés, lépp rek ngir fexe administration pénitentiaire daal di def ñeenti mbir yoo xamante ne moom la bëgg, yu ci mel ne ñu daal di bàyyi ay ñooñam ñi nga xam ne la ñu teg loxo, dakkal yokk gi nga xam ne moom la ñu def ci njëgu courant gi, fësal règlement intérieur bi, waaye itam ñu bàyyi ko muy mën di jokkoo ku ko neex 15 bu nekk. Mbir yoo xamante ne administration pénitentiaire taxul mu daal di ciy àddu. Moom nag ci mujjanteel gi mu daal di bàyyi grève xiifal googule, donte nag kii di avocat bi mu ngi xamle ne amul benn négociation wala waxtaan boo xam ne def nañ ko ngir mu daal di koy bàyyi. Tey ji nag li ñuy xaarandi avocat défense bi te kii di maître Moussa Sarr bokk ci, li ñu fas yéene def nag mooy plaider ngir ñu daal leen di bàyyi ndégandiku ci kanamu chambre d'accusation bi, donte jéemoon nañ ko ci 20 fan ci weeru décembre bi, waaye kii di doyen des juges dafa dàqoon lu ni mel.
Jërëjëf Pape Balla. Ñu des ak wàllu yoon nag, boobu ko soxna Fatoumata Mactar Ndiaye, atte bi nga xamante ni moo jëm ci moomee mbir aku tiis. Dogal atte bi tey ci suba la ñu koy xaar ci chambre criminelle bu Ndakaaru. Ñu fàttali ne ci sumb bu njëkk bi, ki nu toppee njort ak boom gi di Samba Sow, parquet bi di procureur dafa sàkk woon ci moom nekkoon ni jamono chauffeur ak soxna si ñu daal di ko tëj giirug dundam. Ñu fàttali ni moom soxna si ñu ngi ko boomoon 19 novembre 2016 ca këram ca Pikine. Avocat yi nga xamante ne nag ñuy aji kalaame di njaboot gi sàkku 500 million ne ndàmpaay, jamono yu avocat défense bi jëm ci Samba Sow di sàkku ci yoon mu daal di doxale wàllug li nga xamante ni mooy kon daan yi yoon wax, waaye ak fànn yi mu gën a àndee ak ngëneel. Wàllum karange, Touba Mbacké, directeur sécurité publique bu bees demoon na fa ci ngan ziyaar yi xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Diggée na fa taxawaay gu mat sëkk ngir xeex ak saay-saay si. Ci wàllu woowu sax daal dinañ fa yokk li nga xamante ni mooy lim bi. Loolee bokk na ci li ñu nas ci wàllu takk der, ñetti commissariat yu bees na ko noonu. Ñu fàttali ni directeur police nationale daal dina ci defaale sécurité publique, ngeen baal ma, daal dina fa lancer opération coup de poing Jëm ci xeex ak saay-saay si ci diwaan gu tedd ga. Leeral yi soxna Marème Diop.
Ñàkkum kaaraange gi nga xam ne moom mooy lëmbe jamono ji Touba daal di jaaxal lool autorité yi nga xam ne ñoo fi yeewoo. Porte parole bu xalifa général di Mouride di Serigne Bassirou Abdou Khadre daal di sukkandiku ci wisit boo xamante ni directeur bu sécurité publique amaloon na ko fii ci Touba ngir saxu ci moom ñu gën a ñoŋal kaaraange bi nga xam ne jamono ji ñor na leen lool.
Wàllu sécurité bi nag, Touba day dëkk bu mag boo xam ne luñ ko bàyyi xel rek waris na koo dolli, ndax waxtu ne damay wax ne dañuy bëgg jàpp aspect diine bi rek, jàpp ko dëkkub diine wala village bu yàgg ngir ni mu bindoo ba tax yu bari di fi manqué, looloo koy indi. Waaye ginnaaw bu Ndakaaru jàll, mooy dëkk bi gën a mag Sénégal, ñaareelu dëkk. Kon lépp lu ñuy xayma di ko natt ci wàllu sécurité, foofu lañ ko war a natt.
Ci tontu gi nag, Abdou Wahab Sall daal dinay xamle ni rek ñu ngi def seen kéem kàttan jamono ji ngir fàggu ci mbir moomee. Ab opération bu ñu tuddee coup de poing dinañ ko fi amal, waaye itamit samp fi yeneen i commissariat yoo xamante ni dina tax rek ñu mën a jàkkaarloo ak mbir mi lee.
Dama ñëw aussi pour lancer ay opération yoo xam ne opération coup de poing lañ koy tuddee. Bàyyi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fi ci dëkk bi, fi diggante Mbacké ak Touba, ñoom ñu continuer liggéey. Sant naa leen ñu boole seen doole ñoom ñëpp, waa Mbacké ak waa Touba, ngir sécurisation ñu mën ko renforcer. Doole ko si ak GMI bi nga xam ne moom la ñu nar a renforcer, bi nga xam ne moom la ñaanoon léegi, autorités yi ñaan la léegi ñu am site boo xam ne dinañ mun a bàyyi GMI bi ci Touba ñu renforcer. Gouvernement bi aussi, par l'intermédiaire ministre de l'Intérieur aussi, dina fi tabax yeneen commissariat de police, ñett commissariat war nañ koy tabaxaat.
Directeur bu sécurité publique nekkoon ni gi tey ab visite fii ci Touba, ca jandoom ak porte parole bu xalif des Mourides, waxtaane na ñàkkum kaaraange gi nga xamante ni nii képp ku nalaw fii ci Touba jafe na lool nga daal di yandoor. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Jërëjëf soxna Marema. Ñu del si Ndakaaru waxtaanee ñu ne toje woon seen i kër ci cité Soba Tobago. Ñoom nag tàmbali nañ di jot ndàmpaay yi. Du ñëpp ñooñee ñu ca fàtte di ñaawlu lu ni mel, joxoñ it président collectif victime yi ne moo leen fàtte ci liste bi, muy accusation, tuuma yu mu weddi moom Mbaye Coy. Leeral di Salif Sow.
Dafa mer teg si jaaxle moom Cheikh Aliou Sow. Nee na dafa xëy bëccëg ñu toj ñaari këram yi nekkoon cité Tobago. Atum 2015 la woon. Nee na ba waxtu ndàmpaay la jotee, ba mu demee domaine ngir jëli kayitu këram, bés booba la gën a jaaxleeti sax.
Dama naa fa R+1 ak beneen bi R dama ko tabax rek ba kuule ko ba rez-de-chaussée. Valeur u 45 millions. Je n'ai rien, je suis pas établi.
Mën nañu ay fukk fukk ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi daw ci seen ginnaaw kayitu kër. Ñoom ñi nga xamante ni seenu lim mën na si 336 bu ñu sukkandikoo ci waa nguur gi le. Ba léegi suuf la ñuy laaj, ndaxte nee ñu seeni kër dañ koo tojoon te dàmpaguñ leen. Abdou Aziz Ñing moom nee na moom la waa fere bu yoo fi yabal fépp ngir wàllu woowa. Ci gis-gisam, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore woon liste bu baax ba dañoo rot ci tur yu leen neex, remplacer leen ak yeneen.
On est que 200, mais léegi ñoom yóbbu na ko ba 300.
Ñan ñoo ko yóbbu 300?
Ñi nga xamante ne tey ñoom lañ jiitaloon, ñoom ñoo def malversation yi am nii tey.
Tuuma yi lay weddi na lañ ba mu set wicc. Moom moo jiite kuréel gi nga xamante ni moo ëmb képp koo xamante ni tojoon nañ sa kër ca diwaanu Tobago. Mbay Coy la tudd. Nee na sax ku ko bàyyiwul di tudd ci yii, moom dina la yóbbu fa mbaxana doonee benn.
Waxuñu dëgg tey, waxuñu dëgg ëllëg. Ña identifié woon nekk ci bokk ay victime, nekk ay victime, ñu xàmmee leen, gis leen, ñëpp dugg nañ ci. La ma leen waxoon ca DSCOS moom laay répété waat fii tey: bokkuñu fi tey, bokkuñu fi ëllëg, te képp ku ma jox man dinaa la def citation directe.
Sénégal, nguur gi atum 2015 dafa jëloon ne day toj kër yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee woon cité Tobago, ndaxte daa jàppoon ne kër yooyu le gars yi dañoo tojoon mur aéroport ba jaay ci place ba. Looloo waral ba nguur gi jamono jooju ne woon kër yooyu yépp nañ fa jóge.
Jërëjëf Salif. Ñu waxtaanee jafe-jafe université yu ci mel ni Assane Seck ci Ziguinchor ak Alioune Diop bu Bombay, ak it nu mu mun a niilale atum njàngum yooyu université. Ci gis-gis ak secrétaire général national SUDES, tiitaange la ci am. SUDES, bànqaas bi yittewoo njàng mu kawe mi di enseignement supérieur. Ca ñoom kilifa SUDES yooyee ne bu boobaa kenn du ca njàkk mooy ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, ndax ñàkk a wàccoo ki diggéem. Alaaji Ndate Diop.
Gàllankoor ak yëngu-yëngu yi nga xam ni moom moo am ci université yi nekk ca Bambey ak ca Ziguinchor du lu bett lool secrétaire général national SUDES, section enseignement supérieur ak recherche, Oumar Dia.
Xamoon nañ ne que dañu doon am. Et te revendication étudiants yi ay revendication yu légitime la. Gouvernement bi moo décidé yóbbu bachelier yi yëpp ci université publique yi, te gouvernement bi xam na ne que infrastructure yi, que classe yi ak amphithéâtre yi doyul pour accueillir ñëpp. Gouvernement bi xam na ne que lal yi ak chambre yi doyul pour accueillir étudiants yi yëpp. Gouvernement bi xam na ne que jàngalekat yi doyuñu.
Ci ñaari daara yu mag yooyu, ndongo yi di ñaawlu limub ndongo yu yees yi am baccalauréat yañ fa orienté, waaye tamit ak yeexaay gu tar goo xam ne ni gis nañ ko ci yenn ci ay bâtiment pédagogique ak social yañ fa waroon a samp. Yëngu-yëngu yooyu sax, kii di syndicaliste ba moom dem ba gis ni boo moytuwul at mi Dañu koy niilal.
Étudiants yi commencé nañ jël seen responsabilité. Ñun ay enseignants lañu, dañu am responsabilité éthique, dañuy jël suñu responsabilité bi. Xam nañu ne amul benn magie bu mun a def ne que ñu am tome horaire ren ci université Sénégal yi. Waxtu bi su jotee, dañuy jël décision idoine bi. Décision idoine bi mooy invalider semestre yi ak année universitaire bi.
Naam sax ministère bi mi ngi ciy defi jéego, daje na ak ñaari délégation yu jóge ci ñaari université yooyu, waaye bu ñu sukkandikoo ci Omar Dia, mbir mi dafa yeex lool.
Décision yu mu jël dafa gën a aggraver problème yi. Te mel ni mu ngi ci beneen planète, parce que noo mun a jël décision bu mel nii depuis mois d'août, nga xaar janvier naan mesure d'accompagnement.
Tabax ñaari amphithéâtre yu yees yu 300 place ca Ziguinchor, benn amphithéâtre bu 600 place ca Bambey. Recruter ci lu bokkul ci budget bi 30 jàngalekat ca Ziguinchor ak 20 ca Bambey. Yooyu nekk ci yenn mesures yi nga xam ni ministère bi jël na ko ngir fexe ba njàng ma jaar ci yoon ci yooyu daara.
Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Bismillah.
Nu dooree ak yi war a yëngu tey jii ci wàllu tàggat yaram gi, muy bokk ci 11 waxtu ci suba. Moustapha Gaye, directeur technique bu bees bi ñu dénk wàllu basket bi, dina waxtaanee ak taskatu xabaar yi naka la nam doxalee liggéey ba nu ko dénk. Ne itam dina waxtaanee fexe ba siiwal ñooñu jàpp ni ñoo war a bokk ci équipe nationale yi ak ña leen di tàggat ak yu mel noona. Ndaje meneen ci ngoonub tey gi moo jëm ci tirage au sort Coupe du monde éliminatoire Qatar 2022. Sénégal ci ngoonub tey gi dina xam ñan la war a dajeel ca yooyule jongante. Ñi tirage au sort bi des ko amalee ca Caire, ca réewum Égypte. Football bi si réew mi di Sénégal ak njeexitalu juróom-benneel bi journée championnat Sénégal démb ca Caroline Faye ci Ligue 2 bi, Tembo dox na fa diggante waa FC Demba Diop ak waa Renaissance bu Dakar. Ku ca nekk da nga ca am benn bit ci sa kangi morom. Bu ñuy xayma kon gannaaw juróom-benneel bi journée, Linguère moo jiitu am 14 ci poñ, topp ca moom EJ Fatick am 12. Union Sportive bu Ouakam bu nga xam ne moo door keroog ci dimanche ji équipe bu Sonacos 4 bal si dara, moo ne si ñetteel bi place, am na 11 i poñ. Ñu si suuf nag nu ni Africa Promo ak Port Autonome bu Ndakaaru ñoo fare ca Mbaba Daraga. Wàllu taekwondo léegi ci la ñu yëkki suñu kàddu jëmale, waaye dañuy jël woto bi, Alaaji Assane, dem ba Tambacounda, ndax foofa ñay yëngu ci taekwondo dañu doon def ay examen ngir passé grade, daal yokk seen ay ceinture. Am na ci 15 yoo xam ne nag matale nañu loola. Moussa Omar Gueye teewoon na yëf yi.
Passage de grade biñ doon amal ci salle Dojang bu Tambacounda, def nañ ko ci teewaayal kii di maître Abdou Salam Zoumarou, ceinture noire cinquième dan, nekk président ligue régionale taekwondo ci Tambacounda. Mu toll ci 15 pratiquants yoo xam ne ñu ngi bokk ci catégorie junior, senior ak cadet, ñoo doon amal jongante yooyu fii ci Tambacounda.
Daje passage de grade moo fi amoon. Waa commission de passage de grade au niveau national, ku ko yore muy maître Diédhiou, moom ma fi yebaloon at sama directeur technique pour ñu ñëw évaluer passage bi, def passage bi ci jàmm, pour xool liggéey bi ndax mi ngi jaar yoon au niveau régional ba xam. Bon, 15 personnes la woon. Am na ñu jógee ci département, am na ñu jógee ci Koumpentoum, am na ñu jógee ci Kédougou pour ñu ñëw assister leen pour defal leen seen passage, parce que passage bi dafa am ñu doon dem au niveau premier gëpp, deuxième dan ak premier dan ak deuxième dan. Waaw, amoon na ñaar yu doon dem deuxième dan. Léegi passage deuxième dan yi sax, léegi fédération dafa exiger sax ñu koy def ci région yi pour yombal leen tâche yi aussi, parce que parfois ñëpp mënuñu xaj Dakar dafay def passage, parce que da ngeen doon gis Dakar ñu fay regrouper ay 500 personnes dafay def examen. Loolu day métti ci fédération.
Bu ñu xoolee ci ñaari diwaan yi, Tambacounda ak Kédougou, ki di directeur technique régional di maître Diao ak yeneen i responsable yi yëngu ci wàllu taekwondo bëgg nañu daal ay partenaires ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te mën ko daal di jàppale bu baax a baax yëngu-yëngu yi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllum arts martiaux. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, Rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye, jërëjëf. Xibaar bi nu dab léegi nii di wax ni nag ci jëm moom tabaxu stade olympique ba ca Diamniadio, Star Chartered Bank bu nekk ci Angleterre xaatim na génn convention ngir jàppale financement 238 millions ci xaalis euro, buñ koy xayma ci CFA muy 156 milliards ci sunu xaalis. Loola nag ña ngi ko xaatim ngir daal di tabax stade booba jëm ci wàllu Jeux olympiques 2022 yi. Ne loola nag ñu ngi ko def ci wetu sommet bay am ci Angleterre saa si tembe, di sommet gu dajale réewi Afrique yi ngir nu waxtaanee ak waa Royaume-Uni ngir seq demlante ak dikkalante. Yëf.
Fii ne démb ca Londres lañ ko daal di kon xaatim diggante nag ministre économie du plan sénégalais di Amadou Hott ak Salif Malick di président directeur général bu Standard Chartered Bank bu nekk foofa ca moomile réew di Angleterre. Nu ni Jeux olympiques yi dinañ ko tàmbali fii ci atum 2022, lu ko tàmbalee 22 ci fan ci weeru octobre ba 7 fan ci weeru novembre, ci diggante Ndakaaru jàpp Diamniadio ba boori Saly Portudal. Ñu jeexal, Alaaji Asan, ak wàllu course yi woto, dawalub woto ca fay ci Sindia. Jeexal nañu 6 waxtu ñu doon defal foofa, muy jëm beneen waxtu Sindia ya. 17 ci ay ndaamaar noo ca bokkoon. Nit ña daal di babbeeku woon dem itam xool rawante ndaamaar ya, ndax xumboon ne te dagan lool. Ba mu jeexee, ñu ni kii di Kabas bi jël 6 heures Dakar moo ko daal di jëlaat. Ka nga xam ne nag moom moo organisé yëf yi daal di Mbay Com, moom nee na dëgg-dëgg xolam sedd na ci yëf yi ni mu doxee ren. Kàddoom yi Abdou Diouf Junior la ko dénk.
17 oto ñoo jëloon départ bi. Vraiment mu doonoon course bu neex bu amoon punch. Jongante bi bare yoon na trop parce que oto yu am doole ñoo fa nekkoon. Commencé nañu course bi ci bi 9 heures jotee bi dafa c'est qualif numéro 1 ak numéro 2, maanaam pour xool ban oto moo gën a baax temps, parce que oto bi gën a baax temps moom mooy jiitu, mooy nekk en pole position. Benn waxtu ci ngoon bi mu jotee, commencé nañu pour def trois premières heures yu 6 heures yi, trois premières heures yi. Course bi neex na trop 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 ba ci dimanche bi deuxième 3 heures yi, nit ñi nag ñëw nañu ñëw seetaan. C'est vraiment malgré que dafa amoon na course bu mag bu tudd Africa Eco Race bu waroon a ñëw Lac Rose, mais gars yi ñëw nañu seetaan si 6 heures de Sindia yi. Ki jël paie mooy woon Naji Kabaz. Naji Kabaz ñëpp xam nañ ko si 6 heures si course automobile, ba tax na ñu wax ne moom 6 heures de Dakar yi doon am ci autoroute bi yëpp, moom bokk na si ñi ëpp ñu ko jël. Moom dafa tàmm daw 6 heures, moo tax 6 heures de Sindia yi nekk ci 12e édition am, Naji Kabas moo ko jël ànd ak Karim Karit.
Tabarkal alaaji way wi daanoon na.
Jërëjëfati Malal Junior Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ànd ak Hadj Ndate Diop ci wàllug caada.
Dal leen ak jàmm. Waykat bi di Idrissa Diop taxaw taxawaayu ko njiitu réewu Afrique yi ngir fexe ba Afrique moom boppam, waaye tamit fexe ba ñuy doxalee ci weneen feem boo xam ne ni bu méngoog li ñuy duppee citoyenneté. Mu di ay xët yoo xam ne nii feeñ na bu baax a baax ci albumam bu yees bi nga xam ni moom la tuppee Time for Africa. Omar Mbow mi nga woon ca lancement bi ca Place du Souvenir.
Moom boppam, loolu la ñu gën a nemmeeku ci album Time for Africa bu Idrissa Diop. Mu mel ni bile artiste gëm na li nu mel, waaye moomee Idrissa Diop di xamle ne lenn rek mooy tax Afrique demal boppam, mooy njiit yi bañ a faale ti dëkk taax yi.
Dama gëm ne tey dañu war a delloo suñu bopp ci li ñu moom, delloo suñu bopp ci fi ñu moom. Suñu maam yi bàyyi nañ fi benn culture bu intrinsèque bu dëgër. Donc il est temps que léegi ñu bañ ñu wax ñun africains yi naka la ñuy defaree suñu Afrique. Ñun ñoo ko war a defaral suñu bopp te dinañ ci jóg pour defaral ko suñu bopp. Do Time for Africa, maanaam waxtu Afrique.
Sàmm suñu aada ak cosaan, bañ a topp ndigalu njiit yu tugal yi. Idrissa Diop wax na itam ci cet gi ci bile album bu 16 titre.
Il faut ñu set ci suñu bopp d'abord pour setal biti bi. Réew mi, àdduna bi yëpp dañuy ñëw fii Sénégal gii. Il est temps que nag nit ñi di toppatoo cetaayu réew mi. Du affaire wu loo xam ni rek dañ ko war a def de temps en temps pour ñu jàpp ci pour cet boobu doon loo xam ni comme suñu maam yi niñ ko daan defee rek.
Idrissa Diop di waajal ab tournée fii ci réew mi ak ca bitim réew ngir siiwal bile album, album bu Prince Art produire, di ab label bu neex lool bile artiste.
Prince Art, je tiens vraiment à leur dire merci.
Idrissa Diop kon dellu si waat rek 10 at gannaaw albumam bu mujj. Ndakaaru di daloo niki tey ji rapport général bu symposium international bi ñuy waxtaane lépp lu jëm ci wàllum pecc ci denduk Afrique. Mu di ab rapport boo xam ne ni ay recommandation lañ ci tënk jëm ci wàllu politique yi nga xam ni moom la ñu war a taxawal ngir gën a ñoŋal lépp lu jëm ci wàllu pecc mi nga xam ni mooy suñu aada ak cosaan. Mu di ab document boo xam ne ni dinañ ko jébbal niki tey jii jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ak communication di Abdoulaye Diop. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.